Ne duñu dem liggéeyi. Te bu fekkee ne comme par exemple man.
Jërëjëf Pa Ousmane, ñoo ko dégloondoo bu ci kanamee tuuti, fii ak 10 minute dinañ ubbi téléphone yi ci kat. Voilà, Mame Sidi nee na ubbi nañu téléphone yi. Képp ku ci am xalaat rek mën ngaa dugg ci émission bi wax sa xalaat, Pa Ousmane.
Waaw, wax sa xalaat, waaw. Jamono bu njëkk ba, njaga, góor ñi dañ daan takk soxna ba ko ci kër gi. Ñoom dem xëy ji, dem liggéey ji. Ndax boo xoolee yaay mooy école. Oustaz, al ummu madrasa. Yaay dafa foor lool. Suñu borom def ne ku góor ki, Oustaz Mohamed Mbaye, xëy jël demal Sen TV liggéey ji. Maram Mbaye na xëy ci Oustaz Mohamed Mbaye.
Dëgg la de.
Waaw, toppatoo lépp, macha Allah, toog ci kër gi xool njaboot gi yëpp. Yàlla moom ne moom atelier am ci biiru jigéen moom la nekk, macha Allah. Kon jigéen lu foor la. Waaye jamono ji léegi nag moom, macha Allah, li ñu naan niiru sa baay ca xel ma, nuuru jamono ca xëlwa. Jamono ji léegi dafa mel ni léegi wàññeeku leen la. Ndax bëri na njaga góor ñoo xam ne nii, macha Allah, bëgg nañ lu yomb lool. Bëri nañ góor ñoo xam ne bëgg nañ gajaf lu gajaf lool. Te jamono bi tam léegi lu ne dafiy xew léegi.
Dëgg la.
Da ngay liggéey ba ci yàgg ñu ne tëj nañ seeni compte. Liggéey ba ci yàgg ñu ne la fiscal bi bett na. Bu nekkee nag benn robinet kese moo doon xel nag, bu ñu tëjee compte wala jamono wëlbatiku mbaa waa kër gi bu ñu lay xaar yow kese dana dox. Moo tax jigéen ñi fu ñu jaar nañ leen bàyyi ñu yëngatu tuut.
Liggéey.
Te ñu mën a yëngatu lañ nag ñoom jigéen ñi.
Jàmbaar lañu.
Ñu mën a yëngatu lañ. Boo xee ndax ñoom dafa bëri ay bëgg-bëgg yuñ dugg yuñ bokk. Ña nga ca jàmbalee, ña nga ci ñetti caabi, te ñoom tamit ñoom ñooy borom kër gi. Jigéen mooy kilifa kër gi. Jigéen góor mën naa xëy, oustaz, daana xëy daal di raar, kenn du xam fu mu nekk. Samp njëwam ndax dépasse sëqatal na ko wala kër gi ba mu fay téléphone am. Mais mës nga fee gis jigéen ju samp njëwam dem fa.
Kër ga tas.
Fan la jëm? Ndax moom moo jur. Bu dawee fan la daw jëm? Jigéen du daw mukk.
Walaay dëgg la mu dee déet.
Jigéen day taaj sombi di taal wala mu toog fande ak i njabootam, mais jigéen daw mukk. Te yàgg nga fay dégg ñu ne góor sàngam daw na dem Mauritanie, daw na dem fenn ndax entretenul kër gi. Mais jigéen du daw. Kon jigéen kooku mooy kan? Ko war naa warta toog ndax ñoom ñooy yaay, ñoom ñooy borom kër gi, ñoom ñooy matu, ñooy imbi, ñoom ñooy yar. Daa nga fi bu ñuy saaga sax duñu saaga papa, ndax xam nañu yaay mooy lépp, yaay la ñuy saaga. Kon yaay ak gën a sonn. Kon jigéen ñi te kat ñu am organisation lañ, ñu jàmbaar lañ. Gis nga seen ñetti caabi yeeg seen xew yeeg seen dimbalante yeeg seen lebalante yii nii, kañ nga koy xam rek jafe-jafe dal la wala nga tollu ci diggante. Léegi ñu dugg génn génnee benn somme, léegi ñu ne ah nijaay kat lii ci ñetti caabi laa ko jëlee, boo mënee après nga fay. Dans quelques mois ñu daal nga daal di fayee ko wala jëlee fen xaalis daal di ñëw joxaat ko mu delloowaat. Mais yow muy góor mënoo ko. Ba ci xew sax jigéen ñi ndaw li ñuy indi, yow muy góor ak saa nag affaire nag saa lépp baax na. Non, yàlla na yàlla bébé bi, yàlla na yàlla guddal fanama, duñ joxe lu bëri. Kon jigéen ñi ku yebu di leen jàppal leen ñu organiser wu nag, mais nag mu bañ leen a yàq nag seen néegu sëy. Nañ ko ne di yar seeni xale, kon ne di toppatoo seeni borom kër, ndax bés boo toppatoo liggéey ba ak ñetti caabi ak dem jaay ba ak wuti léjum ak wuti jën ba fàtte sa borom kër, ah xaj bi ci kër gi bu sàgganee ba xar mi ci kër gi mbëkk sàcc bi, sàcc bi yuuxu, kon xaj bi ci kër gi war naa rus.
Am na kersa.
Waaw, kon xaj bi war naa rus.
Kon nangu daal jigéen ñi liggéey moom.
Waa liggéey, mais nag nañ xam tamit nu ñu liggéeyee ba mu lay yàqal rek seen néegu sëy ak yar bi ñu war a yar xale yi, ndax mindaan moo indi mu yar xale boo ko dàqee dàq nga yaayu xale bi, boo ëllëgee nag xale yi duñu amati éducation bu baax.
Ok. Néegu sëy.
Kon nañ liggéey ba pare, mais nañ sóoraal tamit kër gi bu baax, kër gi ñu war a yor, oustaz.
Yaa Oustaz.
Njaga tabarakallahu, Pa Ousmane dégg nga ni mu ko waxee, na soxna yi liggéey, ndax bu benn robinet dee xelli, robinet boobu bu tëjee, waxuñu ni bu benn jigéen liggéey, mais dama la wax ni la kàddu jëkkër amatul ci kaw suuf kàddu bu ko gën a rëy.
Dëgg la.
Pa Ousmane, borom kër kàddoom amul kàddu bu ko gën a rëy. Adduna nekk muy góor muy jigéen, lu waaye jot mu bees nga moytoo koo daaneel. Téléphone bi nga jënd ba muy doog a bees njaga, li ngay njëkk a def mooy dem ci kiy jaay blende ni ko tafal ma ci balaa muy xoos. Téléphone bi bu defee ci yow 3 weer 4 weer xoos-xoos yu dul jeex, taf ba nga jëndoon sax da lay la jël, da nga koy teppi sànni. Yére noonu bi ngay doog a ñawlu foo jot xool, mais bu defee ci yow at 2 at, sëy noonu, départu sëy ak arrivé c'est diamétralement opposé, mais xel moo koy doxal. Am na koo xamante ni lu mu la wax fàtte na ko avant mu lay takk, parce que bët lay bëggee, nu mu def fa jot la lay wër. Ah man kay bu ma la jotee, ah da ngay jaar nii ma jaar na leen nangam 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 nangam, parce que góor mën naa ragal ci départu sëy bañ am fit ci ndaw si, mais d'ici que ni am ngeen njaboot day commencé di am fit, du ma sa morom, parce que góor ñett la lay may njaga bu la takkul, mais bu la takkee da koy nangu.
Ban ak ban ak ban.
Pa Ousmane, góor bu la takkagul day bëgg fu muy dem ngeen ànd, waaye bu la takkee boo bëggee jóg danaan la toogal xale yi ku leen yor. Góor bu la takkagul day bëgg ngay wax, muy wax ngay tontu, waaw booy sànq ba léegi maa ngi wax nga sëgg fi nga sëgg. Waaye bu la takkee boo waxee mun la du ma sa morom, man du ma wax jigéen di tontu. Góor bu la takkagul day bëgg nga koy ñaan booy ñëw indil ma hamburger rek shawarma, waaye bu la takkee day tëj porte boobu, danaan la damaa yor njaboot.
Dëgg la.
Fatt nga maa kuus. Parce que ñett yooyu yëpp daf koy nanguwaat. Mais sëy bii dem, ngor moo koy lal. Parce que man ngor gi koy lal mooy am na lu nu waxtaane. Am na góor ñu nangu loolu. Ma man moom chaque jour mën naa jël exemple sama bopp. Man soxna suy liggéey sonalu ma, mën naa ko ci jàppale nangam. Mais bari na jigéen buy liggéey ba ci yàgg jëkkëram arrêté ko. Da parce que lan? Dafa faible ci communication. Ay xaritam dañ naan ko sa soxna fi muy liggéey yaa quelque chose, heure bi muy xëy wala heure bi muy wàcc, commencé jaxase xel mi, parce que seytaane mooy doxal loolu. Nga commencé ni ko heure bi ngay wàcc nangam, xale yi nangam, da ngay toog ci kër gi bi ma lay takk nangam bi moo taxoon. Parce que góor dafa lay may ni la may naa la nga liggéey, fekk boobu doom saxagul seen diggante, njaga dara amagul seen diggante. Mais boo dee xëy bàyyi ko doom ju mën a jooy, xale bi commencé di perturber waa kër gi, say rakk yu jigéen commencé di la damal xef, sa yaay di la sànni traagu ni nga ñàkkee fayda. Ban valeur soxna?
Démb am na ko woone li nga wax am démb am na ko woote ni jabaram da koo bett ak ki nga xam ne moom mooy collègue am fi muy liggéeyee, mu doon lu ñaaw.
Fi mu liggéeyee. Léegi est-ce que kooku tey, dégg nga mun la coow lu bari am na fa, est-ce que kooku tey jabaram lay bàyyi muy liggéey ba tey? Li njëkk mooy est-ce que ñoom ñaar dinañ continuer? Bu fekkee ne ñoom ñaar dañ continuer, sart bi par force mooy dootoo fa liggéeyeeti.
Léegi nag histoire boobu mooy ku déggati loolu te sa jabar di liggéey ba moytul.
Léegi foofu ma ñambaasa foofu kon li tax la tee nag wa dabe nage moo tee ñeex ma neex.
Acca.
Xam nga ku tukki tax a ñaaw fa nga dëkk rafetoo fa. Même bu dem bu ko aayee liggéey ba tamit ca collègue am ba surga bi ci kër gi wala ci koñ bi wala kii mu tëdd ndaw si. Parce que loolu la xam, loolu la mbir mi
Maanaam gëm Yàlla daal la fi nekk, gëm Yàlla fi nekk.
Ba lu ñëtoo
nekkul ca liggéey ba,
Waaw.
baaxul, lu ñëtu
nekkul ca collègue ba, nekkul fa muy liggéeyee.
Moo baaxul.
Même bu ko waaw lu même bu ko aayee foofu tamit dana sëyee keneen ca ko, ndax dafa xasa tàmm loolu wala dafa nekk nit ko bon, nit ko baaxul.
moo ba Pa Ousmane, lu ñëtu baaxul.
Mais bëri nañuy liggéey liggéey di guddee fa ñu liggéeyee, di liggéey di dagg bee, di dem Dubaï, di dem Espagne, fu nekk.
Waaw.
Te ku am fulla, ñi am fulla ñëpp moo ñoo leen gën a am fulla. Ndax nit ki moom wax dëgg Yàlla nit ki fulla mooy lépp. Boo xasee ba bon bon nga rek. Li problème mooy seen liggéey nañ xam ne seen jëkkër yi moom mooy devant ci kanam. Jëkkër sëy moom mooy premier, liggéey bi deuxième la. Boo demee nag ba jël deuxième teg ko premier, da ngay juum. Moo waral ñu bala ngay liggéey ba ci yàgg sa jëkkër fiiraat, ndax fa nga teg liggéey ba tegoo fa sëy bi, fa nga teg liggéey bi tegoo fa sëy bi. Ba heure dafay am wuy téléphone xaaju guddi tëdd sa jëkkër, sama waa bureau ba ñoo ma doon woo, nee nañ urgence, léegi naa dem. Bu nekkee sa liggéey laaj na loolu, d'accord, kenn du ko aaye, ndax wàllum santé ak yooyu kuy matu mën naa bette. Mais toujours tamit na nga toppatoo sa borom kër wala ngeen di diisoo, di bañ a réeroo ci communication bi.
Pourtant nag lii nga wax nii, pourtant lii nga wax nii, lay bii nga andi Pa Ousmane, tëdd ba guddi ñu woo la fii, nga dem ne tardé fii, tardé faat. Pourtant góor ñi ñoo ngi koy def jigéen ñi.
Ñoo ko dàq, ñoo ko dàq foofu, neel ñoo ko dàq, ñoo ko dàq sax.
Góor ñi ngi koy def, góor ñi ngi koy def jigéen ñi de.
Ci wàllum liggéey.
Góor góor waaw, góor ñi dañuy tëdd ba guddi.
Tëdd ba pare, tëdd ba léemu jugaat.
Mu ngi mel ni tey maar mën na tëdd ba guddi.
Maar mi.
Maar xam nga lu ma la wax, jël benn numéro bind ci technicien 1 jéegu sàgg yee Amina ni ko wuy ma, woo nañ ma fi mu toll nii, dafa am benn machine boo xam ne code bi man dong maa ko xam.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg, bu fekkee ni xam na rond point ba muy dajeek ndaw si, scooter am la yor, téléphone bi du dem, day message ndaw si ni ko bul ma woo, génn naa, fii laay bàyyi téléphone bi.
Waaw.
Maar bu génnee fu ko Amina di woowee?
Fenn.
Ah, est-ce que Amina guddi googu mën naa ñëw seen TV?
Déedéet.
Tey njaga gis nga sëy li ma la wax démb rek, communication, compréhension. Yàlla bu demee bay interdit inna ba'da zanni ismun, yenn njortu yi ëpp yi bàkkaar la. Ci biir aaya bi yaa ngi dégg naan falaat tajassasu, nit du suspecté dara, parce que loo bàyyi xel bàyyi xel rek mu ñaawal sa xel, bu ñaawale sa xel rek mën nga ci am dëgg. Am na ndaw si ne ci kër gi tey def sport, Soxna Fall.
Soxna.
Soxna Fall moo jox ndaw soo sama numéro bi mu demee coupe, xaw ma coupe d'Afrique bi amoon fan yi passé. Jox na jigéen pourtant sama numéro. Ku jigéen ki bi ma woowee li ma expliqué, dama ne ko loolu jomb naa muy daw ci télé, te pourtant réalité la. Yónnee na ma vocal yi, yónnee ma vocalu ki mu dal, yónnee ma lépp, te moom la arrivé. Mais nee na moom musul foog loolu. Njaga, xam nga nit bu tëddee ci néeg, bu tàmmee kër, buntu bu ubbee ko xam na ko, day am habitude bu waa ji ubbee buntu kër gi rek fi mu duus bi la ciy teg. Mais comme ibbi na buntu kër gi, ibbil buntu dus bi rek, yaa quelque chose ak yoo xam ne mënu ma ko wax. Mais dama ne la Pa Ousmane, sëy bu mu ci mën a doon ci.